Am solo. Bu massacre bu Thiaroye 1944, mu nekkoon le 1er décembre 1944.
44.
Foofu ca Thiaroye, ca suufu Thiaroye. Dafa xew-xew ndax lan? Suñuy tirailleurs nekkoon suñuy maam. Nekk ñoon ay sénégalais yëpp rek képp. Dañoo représenté woon Afrique, ay pays africains yu bari. Léegi nag ñoom dafa am luñ diglante woon ak tubaab ya. Bañ demee ba xeexal leen, ñii ñàkk ci seen bakkan, ñii am ci ay gaañu gaañu, xeexal tubaab ya, xeex ba jeex, ñu ne tubaab yi: ah, comme mbir ma jeex na, léegi dañuy revendiquer lañ waxante woon, suñu du mooy lii xam ne moo doxoon suñu diggante, ne suñ paree di ngeen ñu jox li nu moom.
Prime de guerre bi.
Tubaab ya bañ. Bañ koy revendiquer nag ca caaro yi, fa leen leen fekk boom leen. Loolu indi massacre ba. Dama ko ramassé de manière ramassée la.
Effectivement.
Léegi nag suñu borom dogaloon réew mi di Sénégal, nan ko daan feetee ak nin ko feetee daaw ak ren bokkul.
Dëgg la.
Bi régime bi ñëwee, régime bi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk le président de la République, kii di Ousmane Sonko nekk le premier ministre. Ñoom daaw ñu feetee ko nii foofu ca, n'est-ce pas, ca terrain ba ca Caaroy. Defee ko ci anam boo xam ne masul am ci réew bi. Ba am yeneen jiitu réew yi, yeneen réew yu Afrique daal di ñëw teew ca. Waaye daaw da ngay gisoon ne sax amoon na ku représenté woon Macron. Macron am na ko mu envoyé woon. Donte moom mal woon ñëw.
Invitation ba.
Waaye ren tamit nga gis ñu delluwaat ca nam ko defee woon daaw, noonu lañ ko defaatee ren. Lañ waxoon daaw tamit nuru na ne loolu la ñu waxaat ren. Waaye am na ay changement yu ci am yoo xam ne dinaa ci ñëw. Léegi ci forme bi laa lay expliquer nii.
Ayca.
Nga gis kii xam ne moom mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi muy ñëw avec toute complicité ak le premier ministre Ousmane Sonko, comme d'habitude, mu dem tertu ko, dem jëli ko, wàcce ko. Ah, ñu def seen accolade bi xam ne accolade bu symbolique la, bu ñuy faral di def. Ñu defante ko, waxante seeni kàddu. Waaye boo seetlu ba ci biir, ku ne muñ na. Kon am na lu ñu waxante. Lii mooy, xam nga lan? Lii lan nga ci jàng? Lii mooy état.
Waaw, c'est ça, li mooy état.
Lii mooy état. Lii xam nga si lan lay ñëwaat?
Ci lan?
Lay ñëwaat ci li ma daan faral di wax, suñu borom mu may jox dëgg ci loolu chaque jour. Mooy lan? Képp ko jàpp ne crise au sommet de l'état moo am, da ngaa déggul, da ngaa xamul li xew. Affaire politique wala affaire de coalition bokku tax affaire étatique.
Dëgg la.
Lii c'est l'état. Ay divergence bu ñu ko amee ci wàllum politique, loolu c'est politique. Affaire de coalition, affaire de parti, c'est politique. Lii c'est l'état, des obligations étatiques à remplir bokkul. Lii ce sont des obligations étatiques. C'est le protocole étatique. Le protocole étatique voudrait que tey ji président de la République buy wàcc ci lu mel ni buy ñëw, premier ministre day dem teertu ko. Même buñ xulowoon ba duñ wax fii, dañuy am obligation wax. Parce que c'est le protocole étatique, on parle de l'état. Est-ce que nga comprendre?
Bu baax.
Moo tax nga gis le premier ministre dem jëli, n'est-ce pas, président de la République gannaaw bi mu njëkkee ñëw, parce que premier ministre mooy njëkkee ñëw, protocole bi noonu lay demee. Bi mu ñëwee nga gis ñu rëkkal ko. Ñu rëkkal premier ministre Ousmane Sonko, mu def njàbba comme d'habitude ak sanca ba, daal di njàpp moom kecca ci tapis rouge bi. Ñu ko wër puus tuuti mooy ko moom kese mu jàpp. Noonu lañ ko defalee, n'est-ce pas, le président de la République. Moom mu ñëw tamit ànd ci moom. Donc loolu bi ñëwee ñu installé wu, ndeysaan, ah, fa tabaarakallaahu, def ca installation ba pour waajal allocution yi, maanaam discours ya.
Dox baa nga.
Macha Allah, dox baa ngoog comme d'habitude, ah. Waxtaan. Waxtaan, reetaan.
Sourire bi, oui.
Waaw, lan fa waxtaanee nag, loolu dina la ump. Waaye di nga gis ne dinañ dox, dina am ku yëkkati kàddu, keneen ki reetaan, ñu bëggee lii nag. En même temps dafay am ay correction yu ci am. Lii képp kuy saytaane, saytaane yi doon jaar seen diggante fii, dañ moment bi jàppale ñu ngi am lu leen metti. Moment de communion boobu noonu du neex ñu baree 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 bare. Waaye da ngay gis ne dafa am ba léegi nii, dafa am koo xam ne dafa libéré wu. Ousmane Sonko, premier ministre, dafa libéré wu. Xam la mu tax mu libéré wu? Mooy dafa am lu mu wax ba pare. Li mu wax ba pare ba Sénégalais yi gis seen bopp, ba Sénégalais yi comprendre réellement qu'est-ce qui s'est passé, xam nañ ko. Donc instant bii ni moom dafa libéré wu ba instant bi li ko war ci état da koy doxal carrément sans calcul. Xam nga tax mu ne ma ne la sans calcul? Parce que dafa la wax ne liggéeyalu ma son excellence, damay liggéeyal réew mi. Moo tax li ko war ci état yëpp da koy def. Bu laajee reetaan day reetaan, bu laajee xaaxataay da koy def. Xam nga ne jëmm ji toogaayam bi, mais kii sànce bi mu sànce, waaye am na ku topp ci Sonko tey de. Tey ku topp ci Sonko?
Tey Mimi moo topp ci Sonko.
Tey Mimi moo topp ci Sonko. Wanaan ma ko te lii dalay wan ne mooy mos a topp ci gannaaw, ci gannaaw rek ngay mos a ne.
Li xam la image bi da nga ciy am jàngat boo ci def.
Man jàngat?
Al Amin Lo mu ngi dee Mimi. La mu koy dee moom moo ko xam, waaye da ngay gis Ousmane Sonko, xoolal toog ay Ousmane Sonko.
Dëngaluwul, wengaluwul.
Mais lii mooy maanaam charisme, lii mooy charisme, mais aussi lii mooy leadership. Leadership comportemental dafa am. Mais xoolal le comportement d'Ousmane Sonko, mais xoolal de manière directe, mais xoolal masque bi, le masque d'Ousmane Sonko en tant que premier ministre.
Toujours correct.
Avec fermeté, parce que daf ko laaj, parce que état lañ nekk. Représentation étatique, y a une manière boo xam ne daf ko war a comporter. La manière dont il s'est comporté moom Ousmane Sonko boo ko tax la manière bi xam ne moom lay comporter bu fekkee dafa taxaw ci scène politique. Kii moo dégg état, moo tax bu ñu naan homme d'état, dañoo xamul kan mooy homme d'état. Am na loo xam ne suñu borom daf la koy may. Ousmane Sonko, suñu borom daf ko may naturellement mu nekk un homme d'état. Nekkul loo xam ne daf koy incarner, bëgg koo def nangam nangam, déedéet. Loolu suñu borom lu mu def ci moom la. Mais dangay gis am na ko topp ci Sonko tey, mooy Mimi Touré. Da ngay gis fa mu toog, mais da ngay gis gisoo benn yoon Mimi Touré wan la kanam ku kontaan. Maanaam Mimi temps yële doon na sol ay blouson, sol ay di belli daal. Ngay gis ne Mimi fa tabaarakallaahu sax delluwaat na ci yenn at yoo xam ne tam dellu na ci ay 20 ans am, ay 15 ans am yooyu. Mais Mimi bi mu duggee ci problème ba léegi, Mimi daa màgget. Xoolal tàggalu Mimi bi rek, xoolal couleur Mimi bi rek. Wanaat leen ma couleur bi, wanaat leen. Am nga ne couleur bi chocolat par rapport ak événement bi li mu laaj gëj naa am. Xoolal lii, xoolal kanam Mimi ni mu def kanam gi fii.
Yow lii nii ku la yeewoon guddi ni la Mimi la, di nga ko gëm?
Du ma ko gëm.
Man première image ñu
Du ma ko gëm, doo ko gëm. Mais finalement Mimi la. Mais aussi représentation étatique, on parle de l'état hein, état la ñuy waxtaanee. Am na beneen couleur bu gën a adéquate bu dul bii Mimi sol. Man fi mu ne ci communication laay wax nii de, fi mu ne nii ñuy bàyyi lii wax ci communication vestimentaire. Communication vestimentaire laay wax ak yow de. Gis nga boo nekkee ci appareil étatique, dafa am ay couleurs yooyu sol ci, ça dépend ci yenn événement yi dafa am couleur. Ousmane Sonko, gis nga couleur bi mu sol. Son excellence, gis nga couleur bi mu sol. Et Ousmane Sonko léegi tey jii su ñëwoon sol benn rose nag, jees ne rose ñëw toog ak moom, parce que man tane du ko sol. Li yow Mimi wala tata Mimi moom, suñu borom dogal na moom, xam naa peut-être am na ñoo xam ne war nañ di ko conseiller ci wàllum accoutrement, parce que boo nekkee ci appareil étatique, rawatina yow nga de daa am loo bëgg. Nga ne yow way yow yaay bëgg ne coordonnatrice bu Diomaye président, nangam nangam, envoyé spécial en même temps, peut-être patata na. Y a des événements yoo xam ne représentation étatique moo fay am, si ginnaaw premier ministre nga toog. Autrement dit que ne si appareil bi nekkoo ci n'importe qui. Donc yaa am na yenn couleur yoo xam ne da nga ko war a sol. Du yow couleur bi nga sentir rek moom nga war a sol. Gis nga kilifa gi ñu wane nii, pas bi ñu wane nii, gis nga couleur bi mu sol. Parce que dafa xam ci événement bi mu ñëw, mais aussi dafa xam ampleur bi, dafa xam ban représentation la ci am. C'est très important ñu ci bàyyi xel. Loolu yëpp ay forme la ah. Donc suñ duggee ci biir mbir mi nag, buñ duggee ci fond bi, nga dégg soxna Nda su bi ñu ëppal solo tey jii, da nga ci gis ay représentation. Amoon na tey 17 représentations africaines, 17 pays tase nañ fa, yoo xam ne à travers son bi xam ne wala slam bi xam ne Matador mu ngi ko doon def, amoon na ay représentation yu ci amoon, ñu dekkalaat, n'est-ce pas, événement yi xam ne jotoon nañ ko dindi, le massacre, rappelé nañu ko. Mais aussi nga sa xel dem ci film Sembène Ousmane. Tey jii nga gis représentation bi am na lu mu ci laal. Loolu lépp fàttali ñu li xam ne jot nañ ko dund ak tubaab bi ba suñuy maam ñu boom leen ci. Loolu dafa koy fàttali tey. Mais aussi da ngay gis discours yi yeneen réew yi. Mu ngi nii, très bien, très bien. Waa Régie, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Mu ngi nii, lii laa lay expliquer. Représentation 17 représentations, n'est-ce pas, africaine. Gis nga ñoom Matador ak ñi mu àndaloo troupe bi comme ça, ñu dramatiser, n'est-ce pas, les événements. Dramatiser, n'est-ce pas, li xam ne moom la ñuy yëg par rapport ak li fi jotoon a xew foofu ca 1er décembre 1944. Bi ñu ko defee ba pare, nga gis ne tooyal nañ xol yi, mais aussi rappelé nañ africain yépp ne leen exactement li xewoon warul nekk lu ñuy baale. Faaw ñu rendre justice, faaw ñu leeral wax dëgg Yàlla. Donte France moom nangu na ne am na massacre, même président de la République wax na ko ci discours am, mais aussi waruñu yem ci massacre rek. Dañ war a dem ba ci biir xol. Gis nga, yaa ngi gis Matador. Par rapport ak, n'est-ce pas, li xam ne moo xam slam la, moo xam da doon dramatiser par rapport ak moo yi xam ne war na ko génne pour rappeler ñu bés boobu, bés bu metti la. Mais aussi da ngay gis représentation ba léegi, nga gis armée bi comme genre armée ñi fi nekkoon. Ci Nekkoon suñu tirailleurs yi, manière bi ñu doon solo.
Nañ daan solo.
Nga gis représentation bi tamit, ñoom noonu lañ solo. Loolu tamit daf lay rappeler bés boobu. Nga gis Ousmane Sonko avec fermeté mu rappeler ko li xewoon. Ousmane Sonko ni mu toogee, mu ngi fàttali ko par rapport ak histoire, Par rapport ak li mu jàng, par rapport ak, n'est-ce pas, li xam ne image yi xam ne jot nañ ko wane, mu rappelé wu xam ne wax dëgg Yàlla massacre bi lu metti la, te ñun état, ñun ñi xam ne ñoo jiite état, war ñu bàyyi mu sedd. Ñun ñuy jiite état war nañ dem ba ci biir ba réparation ak justice daf ci war a am ci li fi jotoon a xew. Donc nga gis li événement yi, gis nga ñu wanewaat film boo xam ne joué nañ ko, ñu génnee wan la suñu tirailleurs yi ni leen tiiree woon ak ni ñu tëddee, maanaam fàttali jamono. Donc lii daf cee am solo te loolu xewoon na fa tey. Donc su ma duggee ci fond bi, nga gis ne yeneen njiitu réew yi, ku ci mel ni Adama Barrow, ñëw na exprimer wu en anglais aussi.
Effectivement, c'est important.
Exprimer wu en anglais par rapport ak, n'est-ce pas, douleur bi njëkk ci massacre bi fi amoon. Mu xamal ñu donte jamono jooju réew mi di, n'est-ce pas, ndeysaan, xoolal sunu maam fa tabarakallah, moom it émotion moo ko dugg. Nga gis ne Amadou Barrow bi mu ñëw di expliquer, rappeler aussi tamit ne jamono jooju bu kenn jàpp ne Gambie amu ci woon mainmise, maanaam demul woon bokk ca ña xeexi woon. Donte jamono jooju dañ leen capturé woon.
Voilà.
Réew mi dañ ko capturé woon, mais aussi jàppal ne yónnee woon nañ seeni ndaw ba moom nee na benn arrière parent sax dafa demoon ca mbir ma. Donc indiwaat loolu ba pare massawu africain yi, ba pare moom it wax ne dañoo war a rendre justice, mais aussi dañu war a réparer. Donc moom Adama Barrow ñëw na ci. Kii représenté woon Alassane Ouattara aussi tamit ñëw na ci, parce que Alassane Ouattara ñëpp xam nañ ne jamono ji mënul déplacé wu, parce que mag la, wérgu yaramam may ko ko, mais ki ko représenté woon nekk vice président tamit ñëw na exprimer wu dem ci même angle. Mais bi ci gën a gën a gën a am solo bi Sénégal yëpp, bi africains yi doon gën a gën a gën a xaar, mooy ki organisé. Lan la war a wax? Muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Foofu la ñuy taxaw tuuti.
Ayca, ñu taxaw.
Kay, kooku bi mu ñëwee moom mii nii, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, si discours bi par rapport ak contenu bi, boo ko comparé ak contenu daaw bi, da nga naan changement amul. Changement majeur amul. Ñi déglu discours am bu daaw ak discours bu ren bi, changement majeur amul.
Mais danga ma dégg de sànq la naan amul différence bu bëri.
Déedéet, changement majeur amul ci mbir mi, parce que li mu wax tey daanaka waxoon na ko daaw. Mooy war ñu effacer la vérité.
Image yi.
War ñu nekkul lu ñuy effacer. War ñu ko fàtte.
Effectivement.
Dañ war réparer cette injustice bi xam ne waxoon na ko daaw. Ñëwaat na ci ren. Xëy na peut-être da ngay gis ne ci discours bi li mu ci dolli benn nouvelle loo xam ne xëy na waxu ko woon daaw.
Muy lan?
Mu teg ko ci table ji ren. Les fouilles, maanaam lii xam ne moom mooy fouille archéologique. Ok, pour faire parler le sol de Thiaroye. Ok. Fouille archéologique yii xam ne wax na ko ne lool, parce que loolu lu bees la. Ne dañ ko war a def, maanaam solu Thiaroye dañ ko war a interroger. Buñ ko interroger, en réalité ñu maîtriser li xam ne moom moo jot a xew. Ay experts nag ñoom ñooy ñëw. Dafay laaj, n'est-ce pas, ay borom xam-xam ñoo xam ne loolu seen màcc la, seen domaine de compétence la. Ba ci biir discours bi mu ngi ciy tudd même président de la République bu France, mooy Macron. Nee na Macron, la France, notamment la France, ñoom pare nañ pour jàppale ñu ci exercice boobu noonu. Donc mu nekk nar a nekk exercice bu am solo. Donc loolu wàcce na ko fa comme information boo xam ne bokkul woon ak daaw. Bu dul lool, ci contenu bi li ngay déglu lépp lépp lépp, lu ci bari lu mu waxoon daaw la. Mais dafa am benn point boo xam ne, soxna Asu, dafa am solo pour ñu bàyyi ci xel.
Ban?
Waaw kay, dañuy maa ngi wax ak borom xel yi nag. Borom xel yi nañ déglu bu baax. Dangay gis Diomaye, son excellence, bi muy wax, parce que man sama téléphone laa doon seetaane. Bi muy wax, da ngay gis ci direct bi di ay carton rouge la ko xale yi doon dóor. Bi muy wax, ay carton rouge la ko xale yi doon dóor. Léegi faaw nga xalaat ne lan moo tax heure bii daaw ba muy wax xale yi dañ doon kontaan. Effectivement, bi muy wax heure bii daaw, Sénégal yëpp doon kontaan, ay kër nga doon gis. Mais ren ngay wax ñu lay dóor ay carton rouge, lu waral lool?
Lu changé ci diggante Lu waral loolu?
Waaw kay, xam nga lan moo waral lool? Non seulement gis nañ ne xale yi di wala Sénégal yi dañuy gis ne li nga leen jaayoon ak li ngay teg bokkul. Sénégalais yi dañoo gis ne bi nga toogee, bi nga faire face, n'est-ce pas, à la presse sénégalaise, nga ne leen kuy lijjanti lu xewoon ci 1944 du fi bàyyi lu xew ci 2021 2024. Lii Diomaye ko wax. Ñu gis ni boobu ba léegi lépp lu jëm ci jéego yi lijjanti luy xewoon ni 1944 yaa ngi cay dem, waaye dafay mel ni yaa ngi ignorer li xewoon 2021 2024. Est-ce que yaa ngi comprendre bu baax a baax li Parce que Lii defoon nga ko daaw, wax ci, mais diggante daaw ak ren, xam nga def na un an cérémonie bi, mais ci un an yooyu noonu, lan nga wax ci martyrs yi xam ne ñoo fi waat, ñoo fi daan woon 2021, 2024?
Bu baax a baax. C'est très important. Yan jéego nga dox dem ci?
Très bien, xam nga yii yaa ngi dox ay jéego.
1944.
Très très bien, yaa ngi wax dañu war a réparer cette injustice. Yaa ngi wax ne kontaan nga parce que la France notamment daaw reconnaître nañ le terme massacre. Li xewoon massacre la. Ba tey jii waxtaan nga ci sa homologue français Macron, ba tey jii nga organiser waat ko. Pendant ce temps, année boobu yëpp wala un an yooyu yëpp, lan nga def, ban jéego nga def pour rendre hommage ñi xam ne ñoom ñooy les martyrs yi xam ne da ngaa fekkee ñu wadd, da ngaa fekkee ñu daanu daanu goo xam ne amaana tey jii boo nekkee au pouvoir ñoom dañ cee def liggéey bu am solo? Lan nga def pour ñoom?
C'est très important.
Budul woon ñoom seen sacrifice, est-ce que yow di nga accéder au pouvoir? Li xew 1944, yaa ngi koy nettali, yaa ngi ciy wax, yaa ngi jéem a def le tout bañ réparer cette injustice, mais fekke woo ko woon. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Booy lijjanti loo fekkewul, loo fekkee.
Léegi nag lii da nga koo fekkee ba pare.
Voilà,
lii bokk ci li la yóbbu au pouvoir. Est-ce que jamono ji def nga jéego yi wane ne ñii dañ leen war a rendre un vibrant hommage, wala est-ce que def nga jéego yoo xam ne day wane ne ñii les principaux responsables, yoon dafa war a def liggéeyam ca ñoom? Parce que xale yi dañ la dégg nga ne réconciliation.
Juboo.
Xale yi dégguñu la nga ne nañ rendre justice li fi xewoon. Loo tax xale yi dañoo mere. Mer googu moo tax même discours la, discours daa wax, discours ren changé wul, au contraire am na yu ci dugg yu gën a baax. Mais lan moo tax bële ñu la doon jox ay kër di kontaan si yow, bii tey ngay wax ñëpp di la dóor carton rouge, di am neneen nu ñuy wax loo xam ne safaan la?
Yomul sax ci carton rouge yi dooguma la.
Uyee biñ koy uyee si loolu laa bëggoon a ñëw. Ba muy romb cortège bi ngay romb ci cortège bi.
Effectivement.
Ñu génne ñi takk ay morceaux yu rouge, ñii du yuuxu, ñii di nangam nangam. Parce que xam loo tax ñu def loolu?
Lu tax?
Du lenn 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 lu dul attitude bi nga am par rapport ak martyrs yi xam ne ñoo génne àdduna ci 2021, 2024.
Effectivement.
Parce que gis nañ ne waroon nga cee addu, waroon nga cee def avant sax lii di yegsi. Mais ba léegi am na Sénégalais yoo xam ne dañoo am benn réserve. Seen réserve boobu, xam nga kañ lay leer?
Kañ?
Le 7 décembre bu neexee suñu borom. Am na ñoo xam ne le 7 décembre la ñuy xaar son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañuy xaar ndax le 7 décembre, journée bi xam ne Ousmane Sonko moo ko déjee suñuy martyr. Ba pare ñu war cee def lu am solo ci jéego yépp pour au moins boo réparé wul lépp, parce que maanaam teg justice rek moo mën a réparer mbir mi, mais def ay jéego yoo xam ne ñoom fañ tëdd dinañ ko yëg, waaye def ay jéego yoo xam ne ñoom seen famille dinañ ko yëg. Ousmane Sonko def loolu te woo na la ci. Ñu xaar ndax bés boobu Sénégal ay bari loolu lañuy xaar, ndax bés boobu yow son excellence ndax di nga ci teg tànk wala doo ci teg tànk, ndax boo ñëwee di nga wax loo xam dina mën a dugg ci xelu Sénégalais wala du ci dugg. Ñëpp foofu lañ lay xaaree fi mu ne nii. Parce que ku mën a bàyyi lépp dem ci loo xam ne ba muy xew nekkoo, suñu borom dogal na ne nekkoo fi woon. 1944 nekkoo fi woon, keneen ku dul yow nekk fi woon. Nga pare pour ne dañu war a rendre justice si lii, te yow yaa ko wax. Ba wax ba ne képp kuy li man su ma demee bay lijjanti lu fi xewoon 1944, du ma bàyyi 2021, 2024. Ñu gis ne defoo benn jéego boo xam ne day tax pour ñu rendre justice si li fi xewoon 2021, 2024. Loolu day nekk lu paradoxal.
Effectivement.
Moo tax ma ne la loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bés, te jàpp nañ bés ba pare, mooy le 7 décembre si kàttanu borom. Ñëpp fa lañ koy xaaree.
7 fan ci weeru décembre.
Maa la wax loolu, bés boobu nag. Jàppal ne soxna Asu bés boobu ñëw na ba pare. Su si son excellence tegul tànk, soo fa tegul tànkam, mooy jeex na.
Gasi pour moom.
Non, jeex na.
Abaana.
Non, loolu moom li ma la wax lu clair et net la.
D'accord.
Le 7 décembre si kàttanu borom, bu fekkee Diomaye ñëwul ca daje moom noonu, mooy diggante Diomaye ak sénégalais yi moom jeex na.
Xëy na dina la dégg.
Non, lu jeex lay doon. Ku ko mën a conseil nag, ku ko jege mën ko conseil. Nee ko saa defal le tout.
Ba dikk ca bés ba.
Ba assister à cet événement. Defal le tout ba dem ci bés ba, waaye bul dem sa bés ba rek toog de. Déedéet, fexeel ba boo jëlee kàddu, neel carrément ne lii justice daf cee war a def liggéeyam. Ne lii fii ak fan yu néew wala fii ak mois yu néew, justice dina ci def loo xam ne ñëpp ñoo xam ne ay victimes lañ wala ñiy génne àdduna dinañ yëg ne lii yoon def na ci liggéeyam. Loolu la foofu la Sénégalais di xaar nag. Gis nga boo ko defulee ak li fi xewoon fan yii, la gaa yi di boole def ko benn mbir.
Dëgg la.
Te buñ ko defee benn mbir nag, wax dëgg yàlla nag, politiquement mën ngaa bàyyi. Xam ne réew mi moom, wax dëgg yàlla, dootoo fi am chance pour jiiteeti ko. Kon donc nag Ku la bëgg mooy ki lay wax ne le 7 décembre demal foofu ci journée des martyrs. Waaye boo fa demee wax fa lu yenu maanaa. Jërëjëf.
C'est très important, juriste Diouf Cheikh Tidiane ci yooyu les.